Wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalina sayyidina Muhammad ibn Abdillahi wa ala alihi wa sahbi wa sallam. Mbokki lislaam, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm ak yiw, di ko ñaanal sunu bopp, di wax ne sëriñ Vieux siyaar nañu ne baax a baax. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Laaj nga lu am solo, mooy wàllu ñaan ak li ñuy wooyee tariyaq wala njabaraan. Loolu bokkul. Tariyaax mooy ku jàngul ba noppi bëgg a tedd, moom la ma ngi daan wooye tariyaq. Maam li mu tari da koy yàq parce que mokkulut, ñu naan ko tariyaax, mais tariyaq la. Wàllu njabaraan mooy koo xam ne yaa ngi def lu mel ni ay xeeti sunguf, reen, ay fas, ay der yu mel noonu, loolu njabar la. Am na nag loo xam ne loolu moom la ñuy wooyee ñaan. Ñaan nag manees na ko ci fànn yi bari, manees na ko tamit ci alxuraan, parce que ci la gën a yellee, ndax ndigalal Yàlla la. Yàlla mu ne: "Ad'uuni astajib lakum." Wàññi ko waat wax ne sax: "Inna lasiina yastakbiruuna an ibaadati sayadxuluuna jahannama daaxirin." Sëriñ bari na bokkul. Am na sëriñ boo xamante ne si ne génn ki tale teew koo tedd, am na sëriñ boo xamante ne si bu génn ki tale du tedd. Dafa am li ñuy wooyee lasraar. Lasraar mooy xam-xam. Lasraar mooy xam-xam, mooy sëriñ bi dem ci daara ji jàngal xuraan ba wàcc, dem jàngi xam-xam, xam-xamu asraar. Par exemple, mi ngi mel ne tey ki nga xam ne dafa jàng français ba noppi, bu deful anglais mënu ko làkk, bu deful espagnol mënu ko làkk. Alxuraan mën nga koo jàng ba géejal ko, boo jàngul asraar doo xam ci asraar dara. Lasraar nag moo tax ñuy wax mooy secret, mooy xam biddiw, xam tabia. Lasraar mooy xam buróoj. Lasraar mooy xam xawaatim, fànn xaatim yépp, loolu mooy lasraar. Lasraar mooy xam secret, loolu mooy lasraar. Waaye nag ci biir loolu, ñaan Yàlla dafa bokkul ak leneen. Ñaan course moo koy def. Wax naa la maintes fois ay na ñaan course moo koy def. Course mooy def ñaan. Ñaari sëriñ ñoo am. Sëriñ bi sangat, yaa xam mu yor sunguf di la sangat, yaa xam mu yor ay xaatim wala mu yor alxuraan di la ko jox di la sangat. Waaye daa am sëriñ boo xam ne sëriñu lasraarkat la, waaye seexal ma rabbi la. Sëriñ boobu day ñaan, course lay liggéeyee. Mën naa dund 10 ans yoo xam ne dagg xaatim di bind dara, parce que course lay liggéeyee. Kooku mooy ñaan. Loolu nag mooy li jafe ci ñaan. Wax naa ne sëriñ yu bari da ngay dem mu ne la ma lay ñaanal, tudde ñaankat bi ba pare nga ñëw mu yëkkati xaatim jox la nga sang, wala mu yëkkati sunguf jox la. Kooku dalaa sangat, ñaanalu la. Dafa am koo xam ne dafa laaj sangat, laaj ñaan. Da nga koy jox mu sang war nga detteelu ci suuf ñaanal ko. Démb maa ngi koy wax naa maa ngi naa leen bari na sëriñ boo xam ne 4 heures du matin gis ko muy live ba 4 heures du matin, nan lay ñaane? La mu wax amul. Ñaan moom, ñaan Yàlla, boo bu suuf xasee sedd, nga toog jullu penku, jàkkaarloo sa borom, wax ak Yàlla. Lan ngay wax ak moom? Ki la jox xaalisam ma nga lekk ko ba noppi, nga jàkkaarloo Yàlla, wax koy aajum pour Yàlla faj ko. Kooku amul temps nekk ci internet bi wala mu nekk fenn di live, amul boobu temps. Kon nag ñaan dafa bari te bokkul. Daa am ñoo xam ne ay cheikhul rabbi lañ, rus nañoo lekk lu lewut, rus nañoo def lu nak su dul noonu. Li ñuy liggéey, liggéey bu sell tegu ci yoon lay def, mooy dañuy ñaan, ay ñaankat lañ. Ñaan nag dafa laaj maandu, ñaan dafa laaj xam-xam, ñaan dafa laaj ragal Yàlla. Yii boo ko amul nekkoo mënoo ñaan. Waaye entre ñaan ak njabaraan ak yooyu noonu ak tariyaax yooyu bokkut. Sëriñ bi ñaan moom bu xamee dara day ñaan. Mën naa bañ a bind xaatim, mën naa bañ a joxe ren, mën naa bañ a joxe sunguf, te tey teewul day ñaan, parce que course la yor. Course mooy ñaan. Foofu laa loolu laa mën a leeral. Course mooy ñaan, waaye ñaan du ay jox la nga sangu wala jox la nga takk, déedéet.
Waaw, dëgg la, dëgg la, ndaxte suñu bàyyee xel ci ay jamono dañ daan dégg suñuy waajur yi naan ñu diw dey borom kurus la. Kon maanaam boo waxee loolu yenu na maanaa ñu gëm ko. Kon sëñ Xaadim, mu mel ni dafa mel ni sëriñ si nga xamante ne fi mu ne nii ñoo lëmbee TikTok bi, ñoo xamante ne nii, parce que ñun ñëpp ay nitu réseaux sociaux lañ, dañuy nekk ci internet bi di gis ay sëriñ yoo xamante ne dañuy fanaanee def live. Ah, kon nag sunu mbokku ndaw ñi, Surtout ñun ñoo gën a sonn ci sëriñ si, war nañoo bàyyi xel bu baax a baax a baax ci sëriñ soosu, ndaxte sëriñ Xaadim mi li mu wax yenu na maanaa, ndax nit tamit boo bëggee wéet ak sa borom, bëgg a nekk tamit fanaan ci internet bi di defi live, loolu doy na waar lool lool. Kon ñu gën a bàyyiwaat xel ci yenn sëriñ si. Mu mel ni tamit gis nañ phénomène yi nga xamante ne bëri na fi fan yee ci plateau télé yi, ay sëriñ yoo xamante ne soi-disant sëriñ la ñuy wax, ndax ay sëriñ la ñuy woote fii ci Sénégal, di indi di def genre mbir yoo xamante ne day xoromu, ay secret yoo xamante ne même nit ñi nga xamante ne ñi ngi ci koñ yi sax tey di utiliser seeni xel dañ koy trouver facilement. Ñooñu nan nga leen di wax?
Waaw, avant may tontu ci loolu, démb dama def benn émission, ma wax ne émission bi def naa ko démb, mi ngi daw, ma ne leen sëriñ si ñaan, sëriñ ci lasaraar laa wax de, lasaraarkat yi, ma ne dañoo waroon def benn vie benn concours lasaraar.
Benn concours.
Man wax naa wallaahi la xasim, télé bu ñu jël ma fay ko, Yàlla xam na ko, télé bu ñu jël ma fay ko.
Lii de rek mooy lii de mooy géej gi am na ndox moom.
Su ko defee danañ xam kan moo man ak kan moo mënut. Buñ ne woon tey dañuy def lasaraar, dañoo jël benn télé na sëriñ sépp ñëw.
Ñëpp ñëw.
Ñu taxaw teg taabal, joxe big, ñu waxtaan ci lasaraar, sëriñ su bari kenn du ñëw. Parce que am na ñoo xam ne wallaahi laa sim dafa metti ñu dugg ci sëriñ gi, dëkk benn xaru ñu dem toog ne sëriñ lan, waaye wallaahi du ñuy sëriñ. Bu fekkoon concours dafa am, ñu ne concours asaraar daa am, sëriñ su bari duñ fa jaar. Man nag wax naa ne bépp télé boo xam ne moom lañ ko organisé, lu mu laaj ma fay ko. Ñu bokk daje ñun ñëpp sëriñ si, ñu xam kan mooy kan, ñenn ñi dem toogi, ñenn ñi la continuer liggéey. Parce que ñi mënut ñu ngi yàq liggéey bi, ñu jubut ñu ngi yàq liggéey bi. Wa rabbul kaaba laa la waxal nii, léegi ma ñaan lu mat 20 at wala lu ko jege. 20 ans moom li ko manqué, li ma ñaan bariwul, li ko manqué bariwul. Mosuma fay sama téléphone, kenn mosuma woo jëluma la, kenn mosul def ci man benn commentaire bu ñaaw, kenn musul dégg nit ku taxaw wax ci man dara loo xamante ne si nag su dul noonu la, kenn mosu ko dégg ci àddina, te léegi ma def 20 at di ñaan.
Dëgg la.
Kon nag ragal naa ne kooku am na ci yoon mu tegee. Looloo tax ma ba ma wax ne la xam-xam bari na te bokkul. Kantaa nag sëriñ bi nga xam ne dafay dem ci lu mel ne télé yi def ay kiraama, loolu yëfi xaaja la, yooyu duma ci sori parce que yëfi goña la. Yàlla dogal na ba fu ñu ko defee rek xale yi ndaw ñu leen trouvé ba di leen toroxal ci internet bi, loolu amul njariñ. Man internet awma ci soxla, bariwuma ci lu ma ciy dem. Li ma ciy def mooy dugg ci biir def émission, dugg ci mu dugg ci biir ma xool émission bi, pare naa ci. Parce que sama jot mayuma loolu. Dafa am loo xam ne boo ko nit ki bu ko bëggee faw mu am lu mu xañ boppam doo ko mën a am. Man am na yu bari yoo xamante ne si ne dugguma ci. Loolu moo tax nag bokkuma ak ñoom aw doxin. Yàlla mi nu bind xam na ko. Bari na yoo xamante ne kenn du ma ci dégg parce que bokkunu. Dafa am koo xam ne daa am lu mu ragal, am lu mu jomb. Tey émission may def nii, am na ko xam ne su ma ko yónnee tey jii mu ne ma dindi lii, bu defati lii. Daa am ko xam ne nag kenn yilifu ko, moytu boppam, lu ko neex def. Foofu la sëriñ si wutee. Mais xeetu karaama moom du samay affaire parce que am na yoo xam ne amul benn njariñ ndax tappale yi moo ci ëpp. Te nitu Yàlla du tappale. Surtout sax nga ne ñaankat nga. Ñaankat du fen, ñaankat du jëw, ñaankat du lekk lu bon muy riba. Yii ñaankat du ko def. Benn nag ñàkk a lekkul riba nag moom moo ci gën a jafe parce que faaw nga xool fi ngay li ngay liggéey ak ñi ngay liggéeyee. Ñàkk a fen mooy faaw nga seet bu baax a baax yaay kan. Ba tax ki ñëw ci yow nga yemale lim la jox mu am nga am ko nga ñàkk ko, mooy tax doo ko mën a fen. Souvent moo wax leen ne leen man soo gisee ma di ko faral di wax lu bare bare du ngis talu dara, ma naan leen soo gisee may def may def at mu nekk, at mi li ma ciy dog mu tudd 10 fan ci at mi yépp, nga xam ne kuuru koor ak budul koor a ci yam, li ma ciy dog mu tudd di suur tabaski laay dog, korite, suur magal Tuubaa, suur Kazu Rajab, yii rek laay dog at mi yëpp. Wallahi alazim lay tax mooy bañ a wax lu dul dëgg, ndax xam naa ne saa su ma wooree, su ma naree wax lu dul dëgg rek danaa xalaat damaa woor, loolu rek la. Mais du bëgg a koor du ñemee xiif jamais.
Dëgg la.
Te ñaata at xawma du at mi yëpp li ma ci dog ba du 10 fan. Ñi ma xam ñëpp xam nañ ci man loolu, waaye loolu lépp may bëgg a am lu ma doxal sama diggante ak doomu aadama yi ba tax na kenn du mën a juumloo. Parce que su ma naree wax lu dul noonu rek ma ne ah maa ngi ci koor gi de, ma arrêté. Su ma naree def même su ma ne ah maa ngi ci koor gi, ma arrêté. Ab sëriñ dafay jaar ci yoonu tànk yi sëriñ yi daan jaar bu njëkk. Yàlla jafe nekkoon ba léegi moo fi nekk. Sensiwul, màggatul. Doomu aadama yi ñoo soppeeku. Yàlla mañ daan ñaan muy maye ba léegi du jeexal dara, mi ngi mayee. Nit ña ko doon ñaan ñoo soppeeku.
Ab sëriñ day ñeme kurus, ab sëriñ day ñeme wéetal Yàlla, ab sëriñ day ragal Yàlla. Yii ab sëriñ bu ko loolu boo ko nekkul bu nekkoo ab sëriñ. Nit nit rekk la. Li tax nga am différence ak doomu aadama ñu la ab sëriñ, loolu ci sa diggante ak Yàlla, loolu moo tax ñu naan la ñu naan ab sëriñ.
Waaye mu mel ni fan yi ci ginnaaw rek gis nañ benn sëriñ, ah sëriñ lañ ko mën a woowee ndaxte am na ay nit ñu ko gëm te mi ngi defal ay nit, am na nit ñoo xamante ni bés boo demee seen kër yi da nga leen fay fekk. Ab benn sëriñ bu génn ci internet bi ne Wally Seck am na foo xamante ne dafaa war a tëgg, ne moom gis na ni foofu noonu Wally Seck war a tëggi, ku fa dem yàpp yaramam araamal na safara.
Waaw, loolu moom yeb Yàlla la. Loolu moom duma ci sori ndax yeb Yàlla la. Mag mu toll na Yàlla aaye li muy aaye doomu aadama bëgg koo daganal, loolu mun ma ci sori. Musique dafa xaraam ti faaxan, mënul fexe ba baax. Sëriñ Tuubaa dafa ne wajj tani boo ma jaalu su saqaawa. Moom mi koy wax nee na murid la. Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moom la gëm dafa ne wàcc tani boo ma jaalu su saqaawa, na ngeen moytu bépp jotaay boo xam ne duñ ne Yàlla neen duñ yonent bi, na nga ko moytu. Te jotaay Wally Seck amul loolu. Kon moom mi wax loolu jàngul tasawudu siqaar bu Sëriñ Tuubaa. Mboolem xeetu fu ñuy foyee xaraam na, foo moo xaraam, foo baaxul. Surtout ay mag yu dajee, góor ak jigéen takkantiwun di bomboo di risoo, loolu mënta dagan ba kenn dafa dem di fa jëlee tuyaaba. Loolu moom waxuma wax yooyu. Nañ yem ci li ñuy def mooy ñaan Yàlla te bàyyi ñii ak seeni mbir, te ñun ñi yem ci suñu mbir.
Ah sëñ Xaadim, mu mel ni leeral nga lépp de. Waaw, wax dëgg fa neex Yàlla, kàddu yi leer na te set na te yaakaaru na tamit. Waaye sëñ Xaadim, dañoo bëggoon a xam ki nga xamante ne nii moo war a wéet ak Yàlla di ñaanal, maanaam doon intermédiaire doomu aadama bi ci digganteem ak boromam, di ko ñaanal ay soxlaam, kooku ban comportement la war a yor?
Waaw, bi ci jëkk mooy set, mooy sell rek. Sell nag bu ñu ko waxee, ab xol mooy sell, yaram du sell. Yaram dañ koy ragg ba mu set, mais ab xol mooy sell. Xalbun salim, xol mooy sell ak ragal Yàlla. Ab sëriñ day ki nga xam ne dafa am ñaankat la, faaw mu set, mooy na sell laab, faaw mu ragal Yàlla, faaw mu ñeme wéetal Yàlla. Ñett yi sëriñ bi faaw mu ñeme ko. Soo ko ñemewul mënoo am ci Yàlla dara, mënut nekk. Yàlla dafa bëgg ku sell, boroom xol bu laab la bëgg. Yàlla dafa bëgg tamit ku ko ragal. Yàlla tamit dafa bëgg koo xamante ni seen da koy wéetal fu mën a toll. Yii boo ko mënee matale rek ab sëriñ nga. Soo ko mënta matale moom jàppal ne ci businessman yi nga ñu wut xaalis nga ci doomu aadama yi mel ne ko ab sëriñ.
Waaw, ci wàllum businessman boobu laay ñëw, parce que tey bëri na fi ay ñi nga xamante ne dañuy samp seen dënnu ne ay sëriñ lañ, te fekk ne ay courtier lañ. Maanaam bu ñu nee courtier tey, benn Vito mooy xam sëñ Xaadim, xam ne sëñ Xaadim Yàlla may na ko, am na kurus, mu dem gis benn Seex Njaay ne ko ah sama waa ji, man kat dama am problème bi, dama am problème bi. Bu ko defee Vito ak ci fitam wu rëy encaissé xaalisu Seex Njaay, daal di ñëw ci sëñ Xaadim ne ko dama bëgg sama nit diw nga defal ko lii, defal ko lii, defal ko lii. Bu ko defee bu ñu ko fayoon 20,000 ci boobu liggéey, bu ñëwee jox sëñ Xaadim 10,000 wala 5,000, ba pare nag toog ci coin di woote ab sëriñ. Loolu ndax yaa ngi koy dund?
Waaw, loolu bari na, parce que da ngay gis koo xam ne danaa nekk ak yow di la bindal, di bindal mu yàgg mu xëy beru, di bind di la bindal rek mu yàgg mu xëy beru. Am na ko xam ne yaa ko daan yónni muy dox dem marché di la jëndali ay bagages, dem di la indil ay garab, mujj mu xëy suba teel beru ne sëriñ la. Fan yi passé am na ko ma woone daa bëgg ñu liggéey, ma ne ko ci naan mu expliqué, ma ne ko man liggéeyee ma noonu nu ñuy liggéeyee, ma ne ko man ñeme naa ci li ma nekk, su ma waree génn ci télé naa dem, ma waree génn ci site internet dinaa dem, wutuma ku fa nekk ma nekk fii, loolu saaru tappale la, man tappaliwu ma. Gis nga wallahi alazim, nañ sax ci ak njub rek, ak njub rek am solo. Boo ki saxee loo bëgg Yàlla defal la ko. Nañ fexe jàngi wuti xam-xam, nañ fexe sell ragal Yàlla. Soo ko defee rek doomu aadama yi kenn moomu leen, nit ñi kenn moomu leen. Faw Yàlla dana leen tàggat indi la ci yow, te ku ñëw ci yow faw aajam faju, parce que sa xol bu rafet ak sa ragal Yàlla ak sa xam-xam mooy tax seen aajo di faju. Man waxuma damay faj aajo yépp, loolu yombul, 100% amul ci àddina, Mais 90% yi, wallaahi la asim, ku fi ñëw sa aajo faju. 90% yi, 100% nag amul fenn, du dara lu mu am amul. Yàlla ci boppam ñëpp gëmuñu ko, Mohamed ñëpp gëmuñu ko, yaa ngi dégg. Kon 100% amul, waaye 90% bépp sëriñ war na ko mën a am. Yàlla soxorut, ku ko ñaan mu may la. Yaay xool ni nga koy ñaanee, yoon wi nga jaar pour ñaan ko ak laaj ñaan laaj.
Dëgg la.
Waaw, jeex na.
Dëgg la, sëñ Xaadim. Ah, kàddu yi rafet na, leer na, te am nañ ci tamit lu ñu leer, ndax dañuy toog fii ci Sénégal, ay nit di ñu woowee ci bitim réew ngir bëgg a jot ci yow. Donc kon loolu amaana bi ñu nekkee Sénégal nga leen doon defal li nga xamante ne nii tey ñoom ñi ngi ko doon gis, ba tax na mënuñoo doyal ci yow. Mais sëñ Xaadim, tey bu ñu la doon laaj tey ci lii nga nekk, naka la la dikkee?
Waaw, ñaan moom wax naa waxati waxati, benn du ñaar. Man ñaanu mën naa koo donn, ndax sama maam loolu la doon def, waaye sama ñaan dama koo jàng. Man dama tërbiyu lasraar, wallaay lancim, dama jàng lasraar, dama jàng xam-xam, jàng lasraar moo tax ma mën a ñaan. Am na loo xam ne nag kenn du ko jàngal kenn, nu ñuy ragale Yàlla, nu ñuy laabee, ah yooyu moom kenn du ko jàngal kenn, déedéet, nu ñuy wétale Yàlla, déedéet. Waaye nag xam-xam dañ koy jàng. Man sama maam da doon liggéey lii, moo jur sama ndey akkan, te wax naa ne tamit gisuma benn sëtam buy ñaan bi lasaraar comme man, gisuma ko. Kon yaakaar naa ñu bari bu doon keneen danaan maa ko doon. Man damaa jéem te doon kenn, man damaa jàng am xam-xam ba noppi dox wuti xam-xam fi ko ñëpp wutee ba am ko. Lu ma bëgg a def ci àddina mën naa koo def, lu ma bëgg a def rek mën naa koo def. Bu dee seet la, naw ma ci benn sëriñ, du ma ne maa ci man, waaye bu ñuy concours ci télé ba nañ ko ci boolewaale.
Waaw, loolu moom.
Fànn bu ne.
Loolu moom ah, mbokk ñaankat yi nga xamante ne ñi ngi seetaan Argaay TV, loolu moom dañoo bëgg ñun waa Argaay TV sax ñun ñoo koy organiser. Bu ko defee ah lépp leer, incha allahu rabbi.
Ah, ku wóolu sa bopp bul ñëw de.
Ah.
Yàlla xam na ko.
Ah.
Ku bu ngeen defee publicité bi, képp ku bëgg a ñëw na ñëw, barab sàngam lañ koy defee.
Leer na. Sëñ Xaadim Njaay loolu la woote, nee na képp koo xamante ne yaa ngi woote sëriñ te wóolu sa xam-xam, dinañ organiser jataay boo xamante ne sëriñ si ñooy toog, ku nekk génn li nga xam, ku nekk wax li nga xam, te pare na pour financer lépp li nga xamante ne moo ciy dem. Loolu nag yaakaar naa ne bu ko waxee, ku ragal wala kuy laam-laamee ci li mu nekk du wax loolu. Kon donc ñu ngi rafetlu xam-xam bi bu baax a baax a baax a baax, te di la laaj aussi, sëñ Xaadim, fi mu nekk nii jamono ji xale yëpp dañoo bëgg a tukki, xale yëpp bëgg nañ tukki, ndax ñi nga xamante ne dañuy am visa, dañu am passeport du moins, am problème mu visa, ndax ñooñu am nga ay ñaan yoo xamante ne spécialement pour ñoom la?
Waaw, maa ngi lay siyaare bu baax, di wax ne bariwaa na nag koo xam ne day jëm Ndakaaru. Mi ngi mel ne comme par exemple nga jëm Ndakaaru ba noppi yor 100 francs wala nga yor 250, taxaw bëgg dem Ndakaaru. Benn da nga ne borom oto yi dañoo soxor wala loolu, fekk soxorunu, yaa yor lu mënta yóbbu. Bariwaa na koo xamante ni si ne dafay bëgg dara, waaye lam yor matiwu ko, ba noppi mu dem sànni ko sëriñ, mu galaxndikoo ko, mu ne deful ma dara. Waaye këyit wu mën a doon ak fu mën a dugg ñoo ci yem. Yàlla xam na ko, wu mën a doon ak fu mën a dugg ve, Yàlla xam na ko ne yaakaar naa bépp aajo bu tax ma delloo sama buntu, wallaay waxtu ba waxtu woo dellu si, amul benn aajo bu mu xaj. Yàlla xam na ko, aajo bu ma doomu aadama mën a jox mu dugg sama nopp bii, ma delloo sama buntu bee, waxtu waxtu woo dellu si day faju, xalaa kulli xaalin day faju.
Est-ce que.
Parce que kurus moom ñëw ma ci ku Yàlla bind, damaa xam yoon wi ñuy jaar. Man basmala laay liggéey, mooy bismillahi rahmaani rahim. Liggéey naa ko parce que 20 ans wala 19 ans depuis xale ba may tuuti laa koy liggéey bi fi ma waxoon toll. Yàlla xam na ko, ñi ma miin ñëpp miin nañ ko. Boo dégg ñu naan Xaadim Njaay basmala souvent, loolu mooy mbi mooy affaire bi. Dama ko tarbiya, jaar ko fu nekk ba fi may waxoon tembe tembe, ñi mu ma koo ñàkk bañ a liggéey. Bis guddi gu Yàlla sàkk danaa ko liggéey, fajar gu Yàlla sàkk danaa ko liggéey bala maa nelaw. Te it yor ci yoon yoo xam ne dama dem ba ay doomu aadama ñoo ko yittewoo, ma jëleen ko jox, mais du man maa koy liggéey, ma du man sax maa koy liggéey. Te man li may liggéey laa liggéey. Tur Yàlla, wallaahi la asim, mën naa ne mën naa ci tedd ba faatu. Tur Yàlla rek Xam nga damaa naan seet mën naa cee dund ba faatu moom seet kese. Mais tur Yàlla rek laa lay wax. Mën naa ko dund ba dee wallaahi. Fii amul réew mu moo fi yaakaar dañuy xëy ba gan sa di ma woo tur Yàlla sàngam laa bëgg. Tur Yàlla sàngam laa bëgg, ma di leen ko jox. Loolu rek mën naa ko dund ba faatu ba faatu, du ma sonn. Jël naa nit ñëw ma koy sangat wala ma koy ñaanal yooyu noonu, déedéet. Même pas tur Yàlla kese kese kese. Loolu nag xam-xam moo tax ma ne la fawul bu fekkoonte ne nii xañ na concours bi am na. Loolu ci lay feeñee. Parce que Ismaïla Hassam dafa garaaw te ñu bari dañuy wax tur wi te xamuñu ko. Am na ñoo xam ne xamuñu li loolu. Man nekkatuma ab élève ci lasraar, professeur laa ci, wallahi laasim, parce que dama koy jàngale. Damaa ubbi sama site bopp spécial di jàngale lasraar. Man naa ba ñu tudd tur bi, mais dama koy jàngale spécial, nga xam ne abonné yi mel na ne lu ma xamut. Heure bu mu commencé ñu commencé di jàng.
Dëgg la.
Kilifa gune ngi ci nag, sant woo yaakaar Sénégal ñu ngi ci biir. Parce que ku ci am lu la réer nga woo ma téléphone ne ma nangam réer na ma, ma ne la jaaral yoon wi wala jaaral yoon wi. Yàlla xam na ko.
Dëgg la.
Ve ab sëriñ day ñeme kurus, ab sëriñ day ñeme riyaada, ab sëriñ day ñeme xalwatu. Xalwa mooy faj aajo, riyaada mooy faj aajo. Riyaada bokkul ak xalwa. Xalwa mën ngaa tëju un mois, mën ngaa tëju 15 jours, 10 jours, une semaine, 5 jours, non non. Riyaada mën nga ko def tey jii tey dem doxi sa soxla, bu subaa nga defaat ko doxi sa soxla ba une semaine mat. Te aajo boo ci dóor mu faju, boo xamee yoon wi ngay jaar. Ñaan ay code la rek, Yàlla xam na ko, ay code rek la. Boo xamee code yi amul benn dara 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 loo xam ne mënoo ko ci def. Soo xamul code bi nag moom da ngay làmbatu rek, mi ngi mel ne nga yor téléphone jàmbur boo xam ne xamoo code ba, da ngay làmbatu ba boole ko ko.
Dëgg la.
Sëriñ doomu aadama yu bari ñu ci réew mi, sëriñ si leen tëj, sëriñ si leen yàqal, ñoo leen jox ay càngar ñu sangoo seen mbir na karaj, ñoo leen jox wér ñu wér ko seen affaire doxutut, ñu ci baree baree bari, parce que téléphone bi ñu la jox dañoo xamul code ba, ngay làmb ba mu bloqué. Loolu amul solo. Nit ki lu mu mooy def na ko xam, na ko maîtriser. Xam-xam dañ koy jàng. Waaw, sëriñ Xaadim Njaay basmala, ku ko soxla jot ko. Musuma coupé doomu aadama, musuma bloqué doomu aadama, musuma ñàkk wuy doomu aadama, duma ko def. Yii moom bay boo xel dal ci ku ma woo ma jël la. Man du ma teg téléphone bu muy sonné ma naan damaa jàpp, déedéet. Ku ma woo maa la jël, maay wax ak yow, maay seetal sama bopp. Bu fekkee laaj na cangat maa koy defal sama bopp, maa la ko jox. Bu laajee ñaan maay detteelu ci sama der ñaanal la. Waaye nag bind mënuma ko, parce que li may liggéey daa bari. Am naa ay bindkat, ñoom bind rek la ñuy def. Man bind dong laa defut, mais lu dul bind maa koy def. Lépp nag mënuma ko def, waaye lu dul bind maa koy def. Maay seetal sama bopp ba xam lan moo la dal, ba xam yan jafe-jafe nga am. Su ma koy faj maa koy fajal sama bopp, lu mu laaj maa koy def. Bind bu jotee bindkat dañ bind. Lii mooy li am. Sëriñ Xaadim Njaay Basmala ONCAD la nekk ci rond point bi. Def naa fi 20 ans, 20 at. 99 laa fi ñëw ba 2022, 22 ans foog naa wala 21 ans. Ba ma fi nekkee ba léegi jóguma fi, mosuma fee jóg. Kon nag noonu noonu rek laa ko mën a waxee. Numéro téléphone yi danañ leen ko jox, ngeen def ko ci suuf. Ku ma ci woo jot ma. Amul ku may coupé, amul ku may ñàkk a jël. Ku ma woo jot ma. Soo ma jotut fekk ma jàpp, soo ma paree ma rappelé la.
Jërëjëf, kàddu yi leer na, macha Allah. Léegi ñu bëggoon rek nga def say kàddu yu mujj ak li nga xamante ne moom ngay wax sëriñ si nga xamante ne dañuy woote ak sëriñ leen tey naxaateeg di def naka su dul noonu, ak ñi nga xamante ne aussi seeni bopp day tëju, ci yan nit lañu war a dem.
Waaw, dernier mooy moom mooy ab sëriñ daal na yem ci sëriñ. Kenn ku ne la nga maîtriser nañ ca nekk. Ñi bàyyi politiciens ñu politique, ñi bàyyi mbëri ñu bëri, ñi bàyyi commerçant yi ñu jaay, ñi bàyyi sëriñ si ñu liggéey yi. Kenn ku ne na nga nekk ci la nga war a nekk. Boo bëggee nekk doomu domaine yépp da ngay bëgg a nekk naafiq. Ab sëriñ mën naa wax sax ci politique, waaye na xam la muy wax. Ndax yenn saa nga dégg sëriñ boo xam ne day rey bàyyi jàmbur fii, diw daa war a dee. Yow yaa nga sa bàyyi ci kër gi da rey bàyyi jàmbur. Loolu yor na maanaa. Ab sëriñ day maandu. Loolu sëriñ bu koy def moom mënoo ñaan ma nangu, parce que maandu woo. Benn tooñ nga, jullit di tooñ. Ñaar jëw nga ndax borom nekku fa. Te yii koy def mënoo ñaan mu nangu. Yooyu sëriñ dañ ko moytu. Pour lu mel ne football yeeg làmb yi bu ñu dee diwee daan ak diwee nangam ak diw day jël ko beeg, chaque jour nga dégg leen ñu koy def am ay musiba ci biir site internet bi. Loolu man bi ma commencé ba léegi amul benn doomu aadama boo ma mën a génneel dara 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 ni ma lii yàq foo xoon, parce que du ma dugg ci lu ma xamul.
Waxuma ci làmbu, déedéet, parce que su ma waxee ci làmbu benn positif wala négatif mooy am. Bu fekkee da ngaa tudd mbër ma ak njabootam génn saaga la, toroxal la, wax la lu ñaaw. Man sama waajur dama ko fonk, bëgguma kenn saaga ko. Moo tax du ma dugg ci lu ma xamut. Politique bi même chose noonu. Lu sama yoon nekku, sama yoon nekku ci. Ñaankat daal laa di ñaan ci tur Yàlla bu islam wax sam ak Alxuraanul karim. Seet ci Alxuraan ak ramlu di ci seet, di def listixaar encore. Yii laay def. Képp koo xam Yàlla boole la ak man, la ma ca war a def danaa ko ca def. Te su ma ne la mën naa ko, mën naa ko. Su ma ne la dana am, dana am ci kàttanu Yàlla. Su ma ko mënul ne la mënuma ko. Nit mënuma proposer lu ma loo xam ne dana tax ma dugg ci lu ma mënut. Ndax wax dëgg Yàlla, bu fekkoon ne ah gore naa, regg naa. Wax dëgg nit mënta ngaa ba dara jox, parce que loo ma jox nit jox na lu ko ëpp. Kon dara buuru sama bët. Lu nit ku baax di am, am naa ko. Am am mënta paase am kër goo dëkk. Am am mënta paase ami soxna. Am am mënta paase am oto. Lii may am am leneen leneen lan la? Kon léegi lan la woon war a mën a jox wala man ma ko defloo ba tax ma def lu ko sud noonu? Déedéet. Lii ma nekk démb ba ki démb ba léegi ci laay nekk. Sax ci njub, fas yéene faatu. Laab, fas yéene faatu. Ragal Yàlla, fas yéene dee. Lii daal laa xam ne moom ci kàttanu suñu borom maa nga ca. Ku mu doy xayrun, ku mu doyul alhamdulilah rabbil alamin.
Waaw, jërëjëf mbokk yeeg xaritu internet yi nga xamante ne yéen a safoo di seetaan seen YouTube bi di Argaye TV. Ñu leen di wax ne bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification bi ngir di jot yeneen émission yi nga xamante ne nii lay mel, incha Allahu taala. Tey nag ñu àndoon ak nit ku Yàlla baaxal, sëriñ boo xamante ne borom kurus la, xalimaam du laal suuf, muy sëriñ Xaadim Njaay. Numéro yi ñoo nekk noonu ci suuf. Képp koo xamante ne bëgg ngaa déggoo sëñ Xaadim Njaay, sa aajo faju, ne nga woote ci numéro yooyu noonu di ci suuf, incha Allahu rabbi. Boo leen gisante, Yàlla mën naa faj sa aajo. Sëñ Xaadim Njaay, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax a baax a baax, di la baalu àqu ci koor gi bu baax a baax a baax, di la wax ne nag incha Allahu rabbi dinañ fi ñëwaat du yàgg dara ci yeneen i jotaay, incha Allahu taala. Jërëjëf.